Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Daa war a wax, bu waxul daa war a wax. Ah, mu nekk nag nit ku baax, nekk sama càmmiñ, dañoo yàgg loolu ma ak moom, ndax ca Pape Moussa Sonko la woon ba tey. Kon donc bu ma la fekkee fii, am naa droit tàllal la sama micro, ndax dama ko sañ ci yow, moo tax ma koy def. Ma bàyyi la ak nuyoo ñi lay seetaan.
Maa ngi nuyu ñëpp nag, di baalu ñëpp àq, di naan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal daal te defal ñu jàmm ci weeru koor gi. Di la nuyu sama mag ju baax ju bari jom am valeur, nga xam ne kenn mus laa dégg ci dara. Maa ngi ñaanal ñëpp, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci barke Serigne Touba.
Sa diggante ak ki nga xam ne moo di Gaynde Badiane ba mu jaral la nga bàyyi lépp ñëw fi. Gaynde Waalo.
Waa Gaynde Waalo nag dañoo yàgg ma ak moom, dañoo yàgg ndax fépp fu ma mës a nekk rek fekk na ma fa. Ba pare mu mën nitam. Gaynde Waalo dafa mën nitam. Maam Ndiaye sama barki démb ba mu taalee laay fam loolu la wax. Bijou Ngoné ba mu ñu invité 2S gisu ko woon sax, barki Serigne Touba Mbacke, te mi ngi ko fay tudd. Te Gaynde Waalo woon biir 2S toog, dafa mën nitam. Ku mu mës a àndal dimbali na la. Amul artiste bu mu àndalul ci réew mi. Ànd na ak artiste bu ne, jàppale na artiste bu ne, dimbali na artiste bu ne, barki Serigne Touba Mbacke.
Ñu gis fi influenceurs yi, gis fi artistes yi, gis fi musiciens yi, gis leen fi yéen ñi nga xamante ne nii wax lu baax rek ngeen mën. Donc tey ñin ñu ko teewal ñëpp, ah tey ban message nga ci am?
Waa nit ku baax la, nit ku baax la, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ci barki Serigne Touba Mbacke. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi koog ay nitam, te Yàlla bàyyi koog waa koño bi nga xam ne muy waa Géejawaay, nga xam ne bu tëggee lu mu tëgg waa Géejawaay lañ njëkk a gis balaa moo gis kenn. Waa
Mais lan moo tax invité d'honneur bi gisuñu ko?
kan la?
Laman.
Laman Njaay ñëwagul, xam naa mi ngi ci yoon bi di ñëw, parce que man gis naa ko mu dugal si nag.
Mais Laman moo fi waroon jiitu parce que nag Gaynde Waalo nitam la.
Waa dëgg la, xam naa ko mi ngi ci yoon bi di ñëw, parce que xam nga dañ ne dañuy ndogo ba pare, bu ñu ndogoo def ay jàng. Xam naa mi ngi ci yoon bi di ñëw ndax gis naa ko mu dugal si nag.
Alors dañuy daan dugg nag ci li nga xam ne moom moo di actualité, te fas nañ yéene nag ñu waxtaan ci. Sànq dama la gis nga dugg yow ak sa jigéen muy bébé Eva, ma gis la nga jaar ne bébé Eva jaar ne, te yaakaar naa yéen am na foo leen mas a jaar. Lan moo waral lu ñaaw seen diggante yéen ñaar, yow ak bébé Eva?
Ay waay dara ñaaw, man ñëpp samay nit la ñu. Barki Seydina Mohamed.
Yow laay fal nga bébé Eva, bébé Eva laay fal na, maay wax ak yow.
Non non, billaay man laay fu ma def ma dara, man dama doon foo, man nit man ku ma xam rek foo nga ma xamee. Maa ngi ñaanal ñëpp daal, yal na Yàlla def jàmm ci barki Serigne Touba Mbacke.
Mais foo ba foo bi nekk foo boo xam ne dafa mujj dem tournir, am yu ñaaw yu bari yoo xamante ne da cee génn, te yow ku la xam-xam ne ñun xamewuñ la woon ak wax. Moo tax nag ma ni faaw ma waxtaan ci ak yow ci loolu noonu. Loolu naka la de naka la dikkee ba tax affaire bi dem ba nekk wax ju rëy?
Non non, affaire bi nekkul wax ju rëy sax, billaay wallaay jotewuñu dara, billaay wallaay jotewuñu dara, sama jigéen la, sama lépp la. Maa ngi koy ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram.
Du ngeen jéem a dellu mel ni ngeen melaatoon bu fekkee mën na ne?
Mais ñi ngi ci jàmm, ñi ngi ci jàmm, ñi ngi ci salaam daal.
Ah mais sànq ni ngeen duggee nii rafetul de.
Non non, ñi ngi ci jàmm, ñi ngi ci jàmm, ñi ngi ci salaam, wax fa dëgg Yàlla.
Alors duñ dem nag te laaju ñu la li nga xam ne moom moo gën a nekk actualité actuellement, muy célébrité bu mag boobu noonu nga xam ne moom moo di Biti, tàggoo gi mu tàggoo ak Baye Ndiaye, nga nekk porteur de voix, yaakaar naa boo waxee ni ñu déglu la. Tey loolu ci mën a wax ci loolu?
Waa man nag moom loolu man du ma ci sori, parce que maak ñoom dëkkuñu, nekkuñu béti, man xamante nañu. Bu ma ko message si nam daf may tontu, bu ma ko wooyee daf may tontu. Dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla musal ko ci cat ak musiba ak balaa ci barki alxuraanu karim. Di naan nag jigéen la, jigéen dañ leen war di suturaal, barki Seydina Muhammad. Jigéen dañoo war di suturaal jigéen daal, barki Muhammad. Ba pare damaa xam ne nit koo xam ne dafa nekk di théâtre, di def lu ne, def fi lu bon, wax fi lu bon, bàyyi ba am jëkkër di def lu bon wala di wax lu bon, nañ leen waxante dëgg tamit nag. Ba pare nit ñi nga xam ne ñi ngi jël ay émission ay nañu bàyyi affaire yi ñuy jël di ko yóbbu, problème jàmbur yi ñuy jël di ko yóbbu, nañu bàyyi loolu di ko waxee, nañu bàyyi loolu, loolu baaxul. Maa ngi koy ñaanal nag Yàlla na ko Yàlla sàmm ci barki Seydina Muhammad.
Mais yaakaar nga ni tuuma ji dina fay, ndax dafa ñaaw nag liñ ko waxal.
Mais xam nga liñ ko waxal dafa ñaaw, waaye Yàlla mën naa fay lépp, ndax Yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàccee rido.
Yàlla mën naa fay lépp, Yàlla na ko Yàlla sàmm ci barki Alaaji Fàllu Mbàkke, jubóole ko borom këram.
Lan moo tax détail yooyu buy am ñu koy njëkk a yëge bitim réew, gars yi di ci live? Parce que gis nañ Kaliphone Sall wax na ci, Adamo wax na ci, Rangu tamit génn na wax ci. Lan moo tax sutura boobu noonu muy njëkk a génn ca bitim réew avant Sénégal?
Waa Adamo ak Kaliphone Sall ak Rangu, ñooñu defuñu dara, ñooñu defuñu dara, dañ leen woo rek jox leen, defuñu dara, lu leen waaye wax tooñ leen, defuñu dara, wax fa dëgg Yàlla.
Mais 1 million yi nga xam ne dañu Baye Ndiaye da ko jox Adamo pour Adamo changé waat version bi wax leneen. Adamo bi mu recevoir 1 million yi dafa changé version bi.
Non, man moom yëguma loolu, moo wax fa dëgg Yàlla, maa ngi koy soog a dégg nii, man yëguma loolu, barke Serigne Touba Mbacke.
Looy waaj nag ci koor gi?
Waa, maa ngi waajal ndogu bu mel ni jàmm rek ci biir semaine bii di ñëw ci kattanu Yàlla ak mbaax bu Mario Mbaye jàlle ak Cheikh Mbacke, te maa ngi jox ñëpp rendez-vous na nañ ñëwal Cheikh Mbacke site internet yëpp ca taliwaali ba mooy le 16, le 20 nag Mario Mbaye moo woote Goli Goli Events Kër Massar. Xam naa le 20 ak le 16 bu jee bu passé après baabaay woote Fadia.